Sëñ bi it alhamdulilah, ñu ngi ko sant bu baax sëñ Modou Mbacké, ñaan Yàlla suñu borom taxawaay bi mu yàgg koo taxawee lool, ndax wax dëgg fa tabarakallah at mu jot fii lañ koy nekk ak moom tabarakallah. Te it li ci am solo mooy ñu yëg sëñ bi santaane woon rek, amul kër gi la bokk wala kër gi la bokk, ndax kenn ku ci nekk bi ngay ñëw fi am na foo bokk booy xool ci kër yi, waaye kenn ku ci nekk fa la gën a jege rek mën ko fa defee ci anam ni ko sëñ bi santaane. Te muy ku baax koo xam ne nii kii seen taalibe ak ki doon seen taalibe doo ko xàmmee, ndax ñëpp fi la ñu dajee, te li tax ñi fi dajee dañ ko gis ci moom rek. Waaw, ndax nit ñi wax dëgg Yàlla alhamdulilah am nañ fulla, am nañ fayda, waaye nag sëñ bi ni mu tey nit ñi it ku fi ñëw ku ne bu ëllëgee yaakaar naa da nga ñëwaat, ndax bëgg gi lu baax ak ku ñëw ko ni dee sax mu def ni boppam teral la ba tabaarkalla. Ñoo ngi ko ci sant bu baax baax, di ñaan Yàlla suñu borom taxawaay bi yàgg loolu.
Nekk muy gox bii di Daarul Mannaan Touba, te buñ ko tuddee xel yëpp dem ci Daarul Muxti, ndax kenn ci njabootu borom Daarul Muxti moo jóge woon Daarul Muxti ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Moustapha ñëw dundalaat ko ci 1944. Ñuy xam ne daaru noonu mu mel, nga xam ne fonk ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, roye ko ci Serigne Touba ni mu ko fonke woon, taxoon na borom Daarul Muxti moom daanaka mën nañ ne guddik altine gu nekk day màggal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bañ xam ne loolu rek moo ko tax a jóg. Du jënal at mi yëpp, saa buñ nee rek suba la altine, guddi googu dañuy fanaane jàng jës bu mawaay bu muxaddamaat mimiya, muy xasaayid madx yoo xam ne dañ ciy julli tagg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Doon na junj ne am na ñoo xam ne xëy na seen xam-xam moom ñaar rek la. Sëriñ Tuubaa moo ko wax: al ilmu in lam yuhdi shaxsan lil huda fa innahu yajruhu ila rada. Xam-xam bu amatul nit ki jëmee ko ci njub, da koy xëccal yóbbu ko ci alkande. Am na ñoo xam dañoo alku ba jàpp ne gàmmu bidaa la, waaye damay laaj ba xam julli ci yonente bi ndax bidaa la. Julli ci yonente bi koo xam nam toll doo xalaat sax ñu koy def nga ne bidaa la, ndax day am loo xam ne nañ koy bàyyi xel. Yàlla dañuy julli, Yàlla du julli, dañuy woor, Yàlla du woor, bari lu ñuy def natt asaka, Yàlla du natt asaka. Mais nañ xool julli ci yonente bi. Yàlla moo ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, Yàlla ak i malaakaam dañuy julli ci yonente bi. Kon jaamu Yàlla woo xam ne Yàlla mu ñu bind da koy def moom, lu Yàlla def nag jaam war na ko bàyyi xel bu baax a baax. Lu ñor Yàlla ba Yàlla di ko def, daan ne yéen ñi nga man ak samay malaaka damay julli ci yonent bi, yéen ñi gëm Yàlla julli leen ci moom. Sëriñ Tuubaa xaaj ak dundam ñaar ne salaatu sitta bi mati sitta tati ba tamaati saa yi ñu fanaan di jàngat dundug yonent bi, di jàngat ay jikkoom, di jàngat ay jaar-jaaram. Yaakaar naa ne loolu ak jaamu Yàlla gënu ko féete kaw. Kon li ma wax rek, xam-xam da lay gindi wala mu réeral la. Kon ñoo xëy ne seen xam-xam moo leen réeral. Yàlla suñ borom mi bind yonent bi sax moo njëkk a gàmmo laay wax man. Lan moo tax dafa gàmm? Bis bu yonent bi feeñee, ñi nekkoon Makka dañ doon gisanteeg waa Xaysara. Xoola loolu, maanaam da ngay nekk Makka di gisanteeg ña nekk ca Perse.
Te musu am.
Te mus ni mu sore diggante bi ni mu sore. Kon leer googu Yàlla def, Sëriñ Tuubaa nettali ko: nuurun asimun xadira bihi qusuuru Qaysara man kaana fii ummul xura makkata xayral xurami. Ñi nekkoon Makka dañ doon gisanteeg waa Xaysar ndax ak leer. Mi ngi mel ne rek ñu ne la ñi waa Touba dañ doon gisanteeg waa Ndakaaru. Yàlla wëlbatiku ne turida fiha bin nujum, yonent Sëriñ Tuubaa ne turida fiha bin nujum ani samawati rajim. Lépp loo xam ne day mën a koj dundu ngeen wala mu rax ko, keroog Yàlla daf koo raxas ba mu set. Ay jum la doon def muy soq, seytaane daw mook aw ak kuréelam perte, xam ne ñoom lañ doon ut na sax na bu doon toon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam musiba am. Kon nag kooku Yàlla ñu ko Yàlla fayal, Yàlla na Yàlla may kattanu ñu mën di julli ci moom, di sëlmal ci moom, te li Sëriñ Tuubaa bind ci moom saa su nekk ñu ne ca roy ci ay jikkoom, loolu rek moo ñu mën a may ngëneel tey ak ëllëg.
Yonent bi da ba mu feeñee lépp lu doon saytaane xëy na tuxu na daw foofa ngir leeru yonent ba. Xaw ma nag moom ba mu tuxoo foofa daa ñëwoon fi wala de, waaye sëñ Mudde moom bi mu ñëwee fi mboolem li saytaane tuxoo na fi moom, loolu la suñu borom dogal moom. Te li may wax nii ñi dëkk ci gox bi da xam nañ li may wax, te leen njistal nekku ci li nekk rek laay wax. Def boppam ni ñëpp nag, wàcce boppam ba yem ak ñëpp, taraw leen fopp nag, noonu loolu loolay mbiram, woyofal boppam lool. Kon lépp loo xamante ne bi manqué woon nañ ko, moom suñu borom dogal na matal na ko. Lii nga xamante ne bi mooy guddi gàmmu nag, tem di ko def fii saa su ne, mën naa ne la ñetti fan lay gàmmu, ndax buñ ne suba la koy def fii fanaane ko jànkati xasaayid fanaan fi comme ni ko kilifa yi waxee, noonu lañ koy def ba set, mu def ko tey, daanaka yandoo ko tey ak suba. Kon daanaka ñetti fan lay gàmmu. Ni ko sëñ Ahmadou mi wax itam, dama xamul bi mu doon wax fii ka taxoon doy wala Daaru Manaan wala Daarul Muxti, waaye noonu la koy defee fii ci Touba moom sëñ Modou ni la koy defee ci dimanche ju ne lay fanaan fii ak kuréelu xasida yi, jàng xasida yi nga xamante moom la sëñ Ahmadou Fay doon wax ba set. Kon gàmmu su dikkee moom day dolli kay lu mu daan def, Waaye naka jekk mi ngi woon ci loolu. Li wér te wóor de mooy li nga xamante ne moom la nekk doy nañu sëkk, wutuñu fenn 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 ndollan. Waaye nag liy mbiram mooy xàmmewul taalibe Daaru Muxti ak taalibe fineen, taalibe Sëñ Tuubaa rek la xam. Moom loolu lay dund, loolu la ko suñu borom dogal, loolu la suñu borom dogal ci moom. Waxoon nag nee na woon nag ci biir kàddu yi ni yëkkati nañ ko ci santal mboolem Daaru Manaan ak njabootu Sëñ Abdourahmane gépp te jiital ci Sëñ Mbàkke. Waaye mu ne mi ngi sant mboolem sexew gi itam, waaye ñooñu muy sant yëpp comme li ma waxoon léegi ñoom ñoo ko war a sant, ndax mbiram day mbirum kenn sëñ bi du ci taaxeer, du ci xaar dara. Waxtu wu nekk rek mi ngi ci itte doomu aadama yi. Loolu nag li nu ko suñu borom séddee tax ku nekk day soxla ngaa am ko mel ni moom, waaye noonu la ko suñu borom séddee. Sexew gi nag comme ni ko sëñ Ahmadou waxee day béréb bu yàgg, ndax Daaru Manaan su fekkente ne juum ma li ma yaakaar naa gent lu mat 40 at. Kon su loolu amee 40 at mu gent ko nekk ci biir Touba, kenn defar siwaatu ko ba sëñ Abdourahmane ñëw fi dekkalaat ko defaraat ko bàyyi fi sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke boole nag moom nu nekk mu fi sexew gi, kon nii rek la war a mel. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, suñ borom it dogal comme ni ma ko waxee woon sànq, ndax sexew gi béréb la boo xamante ne bi ab fàgguteef la. Ndax dégg naa Moussa Ka di ko wax ca wax daa mel ni gane jamono Modou Moussa fii lañ ko koy waxoon ci sexew gi. Dégg naa muy demaat ba ca kanam it di waxaat naan sax na fa fett fa sexew gu rëy ga li bëgg a mat weer te gisul waa kër ga. Lu ne nag lu manqué fii rek sëñ bi mottali na ko fi. Yaakaar naa heure bi daaw ñi ngi doon jàmbat ab forage, mbaa sax ñu jàmbat manqué am ndox. Waaye li wér te wóor mooy am na forage boo xamante ne bi mi ngi nii ci wetam. Te li wér te wóor mooy la tax mu ñëw fi, man mën naa ñeme naa wax ne la tax mu ñëw fi jëmam ji génnu ci. Nga xamante ne bi lu manqué rek, gis nga courant bi fi mu yemoon daaw, ren ay kilomètres kilomètres ci dolliku, te lépp jëmam ji la. Te noonu la koy defee ci poosam, lépp loo xamante ne nit itte woon ko rek ma nga ca. Kon moom mën naa ne toujours gàmmo li ciy xew kay da koy dolli, waaye moom toujours mi ngi ci gàmmo. Li wóor daal mooy su borom Touba ñëwoon fekke si waat ko si fii nii, mbaa borom Daaru Muxti ñëw fekke si ko fii, du soppiwaat ab toogaay, loolu leer na moom. Dañ ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko te kàttanal ko nag ba lépp lu mu yéene suñu borom àggale ko. Barke Xaadimu Rasuul. Loolu de lañ koy ñaanal. Maa ngi tuub bu baax nag, maa ngi jégglu, xëy na wax jafe na ma, rawatina bu ma toogee ci fitam comme ni ma koy waxee, ndax man maa ci raw gu nekk moom ak ndof la, waaye man maa ci raw, sañ naa koo wax. Donte ne ñëpp la yemale nag, waaye kenn ku nekk xam nga sa bopp itam nag. Kon daal dañ koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko lool. Képp koo xamante ne ki dëkk nga ci sexaw gi, kuréel yi nag am na ñoo xamante ne ña ngay gàmma fi béréb, waaye sëñ bi na nga xam ne sëñ bi woo na la, fas na yéene déwén ci kàttanu suñu borom balañ caa àgg dana woote ay waxtaan yoo xamante ne bii yëpp dañ koy boole muy benn, ñu def ko fii ci jàkkee sexaw, ci jumaay sexaw gi. Kuréel yi nga xamante ne ñoo fi wër yëpp nag kenn ku nekk bàyyi xel loolu, xam ne sëriñ bi dana yónnee ci yow mbaa mu woolu la nga ñëw fi ñu waxtaan ak yow ba lépp doon benn ci kàttanu suñu borom mu jiite ko, ndax moom mi lan am. Am na fi ay daayira yoo xamante ne bii nag li ñuy yaatu yaatu lépp sëñ bi rek la ñuy déglu, fañ nekk sëñ bi rek lañ fay déglu. Kon kaddu sëñ bi dana fa àgg, nañ bàyyi xel ne ci kàttanu suñu borom déwén ak jàmm incha allah rabbi sëñ bi daal bëgg na fu kuréel amoon ci sexew gi ñu boole ko muy benn ñëw def ko fii ci jumaa ci kàttanu suñu borom. Ndax béréb bi béréb bu mat a bàyyi xel la, béréb bu ñaanukaay la, béréb boo xamante ne bi daal lu fi waaye ñaan suñu borom mën na koo faj say aajo. Loolu yow xam nga ci dara ak ñeneen ñu mel ni man. Kon daal yàlla na suñu borom àggale barke Xaadim Rasul.